Jërëjëf. Tey dañu bisub siyaar la, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ànd ak suñu nijaay Alaaji Mbay Sall, chef de village su Touba Boborel, waaye mu nekk tamit président comité départemental bu Croix-Rouge bu Mbacké, nekk conseil ci mairie bu Touba, yor fi ay ndombay tànk ci dëkk bi, jiite mbooloo. Ñu jëm ci bis bu rëy di bisu Touba, di bisu murid yi, di màggalu Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñu di ko waajal ci turu kilifay càlleen njabootu Maam Gumba Sall yëpp. Mu ñëwoon ziyaare si ki yore kàddu roon wi, muy Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké, ngir li nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi muy waa Touba Boborel, ak li nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi mu jëm ci wàllu Croix-Rouge, ci liggéey bu dispositif yi nga xam ne fas nañ ko yéene jël mu jëm ci màggal gi. Ndax xam nga ne màggalu Touba bu ñëwee dañuy bàyyi xel bu baax comité départemental bu Mbacké, muy invité yeneen département ak yeneen régions yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu bari di ñëw di ko jàppale ci liggéeyu màggal gi. Ba tax na ñuy jël dispositif yu am solo, di jël ci personnel Croix-Rouge lu toll ci lu mu gàtt gàtt daanaka 300 personnes danañu dugg ci biir dëkk bi di liggéey ci màggal gi 5 fan yi nga xam ne moo am màggal gi, màggal gi jeex, ci ay bunt yu wuute. Ndax dina am ñu nekk ci jumaa ji di jàppale maladie yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci biir jumaa ji. Dina am ñoo xam ne MCR muy docteur Dieng mi jiite région bi moom moo leen di laaj yóbbu leen ci tente yi ak hôpital yi ak poste de santé yi ak case yi ngir ñu jàppale docteur yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di faj. Waaye dina am yeneen équipe yoo xam ne tamit dañuy def ay sensibilisation, di ñaax nit ñi ci naka la ñuy moytandikoo feebar bi, ndax ak contexte yi mu ñëwee ak yeneen xeeti jafe-jafe yi nga xam ne yëpp mën na gàllankoor doomu aadama. Waaye du tee tamit danañu am beneen équipe boo xam ne bii ñi ngi xalaat ne danañu nekk ci bunt yi nekk ci Touba ak li ko wër ngir di jàppale ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier ci alerte yi ñuy am, muy urgence yi nga xam ne day am ci accident yi nga xam ne day am ci li wër Touba. Kon loolu moo tax Croix-Rouge dana ci dugal ay éléments yu bare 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 yoo xam ne dañuy jàpp ci liggéeyu màggal gi, jàppale, ànd ci ak sapeur pompier, ànd ci ak gendarmerie, ànd ci ak police, ànd ci tamit ak waa xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji. Loolu moo taxoon nag Baye Mbaye mi nga xam ne moom mooy suñu kilifa teew fi ci turu présidente Croix-Rouge sénégalaise, madame Bafouba, ak mboolem personnel bi nekk comité national yëpp, mu teew fi tey ci seen tur ngir gën a waxtaan ak ku baax ki ci dispositif yi nga xam ne ñi ngi koy jël ak ni nga xam ne noonu la ñu bëggee ñu taxawoo ko màggal gi, ci worma ji nga xam ne moom la ñu soxla ci biir Touba, surtout gan ñi nga xam ne dañuy jóge ci biir yi régions yi ak yeneen département yi di ñëw di fekk ci comité départemental Mbacké, di ànd ak ñoom ci biir liggéey bi. Loolu nag lañ doon waxtaanee ñoom ñaar comme ay kilifa lañu. Sëriñ bi ñëw seet si woon sëriñ Bass, waxtaan ci ak moom ci waxtaan yu gën a yaatu, waxtaan ak moom it lu jëm ci Touba Boborel, muy village bi nga xam ne moo ko jiite, muy dëkk boo xam ne dëkkub sëriñ Gumba Sall la, ñu sanc ko depuis 1910, mu dekk dëkk bu yàgg di dëkku cosaan, waaye di dëkk boo xam ne ay jaamu ko te yàlla ñoo fa nekk. Sëriñ Gumba Sall sancee woon ko jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ Touba, taalibe ya nekk fa di fa jaamu yàlla, moom mu nekkal fa sëriñ Muntaxa di jàppale njaboot gi. Waaye dëkk ba tamit di dox doxin bu am solo. Jamono yee ci ginnaaw ñu ubbi fa poste de santé boo xam ne waa Touba ci kanam ñoo ko tabax. Sëriñ Basiiru Mbàkke mi teewoon ci ubbite ga. Loolu moo sababoon nag moom it mu jël tànkam tey ñëw siyaare si ko, gën a waxtaan ak moom ci jaar-jaar yi dëkk ba ak jafe-jafe ya nga xam ne xëy na faa xaw na faa desandi te ñuy sàkku ñu gën ñu see jàppale, ak yittey Croix-Rouge ak li nga xam ne lépp aju na ci màggal gi, te nga xam ne moom mi am na ci loxo wala mu am ci tànk lu mu ci mën a dugal loxoom ba loolu gën a mën a jàppandi. Loolu moo nekkoon ay tànkam tey ci xalifa bi, moo nekkoon tànkam tamit ci sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdoul Khadir Mbacke. Xelit gën na fee dal bu baax bi ñu jógee ci kilifa gi, ndax wax dëgg yàlla gën na noo dolli, gën na noo ñaax, gën na taxit ñu gën a xam fi ñu teg suñu tànk bu baax a baax, bu mën a sóobu ci biir liggéeyab Touba. Di ñaan suñu borom ñu egg ci màggal gi te lépp luñ ci yëngu ñu daje cee ngërëmal sëriñ Touba, te moom mii di suñu kilifa tamit suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg ñoo taxawu, yàgg dox suñu diggante ak sëriñ bi, ndax li ko war ci diggante kër sëriñ Touba ak bunt yi mu jiite yëpp mi ngi ciy dox kemtulaay kàttanam ngir lépp rafet. Waaye lépp lu ci waaj di yëf tamit mu jëf ko ci yar ak teggin ak taalube ak wor may dëkk bi nga xam ne dëkk bi dafa nekk spécial, ndax dafa xaw a naqare liggéeyee. Waaye loolu mi ngi ñu ciy ñaax toujours, di ñu ci sóob ba nga xam ne dañu mën a def liggéey bi niñ ko bëggee te duñ ci am benn ngaañ, duñ ci am benn jafe-jafe, te dana méngoog li nga xam ne noonu la ko dëkk bi bëggee. Sëriñ Moussa, loolu daal moo na waraloon tànk yi tey, di tànku siyaar, di tànku mbégte, di tànku tamit waaw Touba Boborel, di tànku waaw Croix-Rouge, di tànku tamit mairie bu Touba, ndax moom ndomba tànk yëpp la boole, te ku si nekk bu fi teewee rek teewal na la fi. Loolu moo doon tànk El Hadj Mbaye Sall tey fii ci résidence Khadim Rassoul, fii ci jumaay Touba.